Yàlla na la Yàlla def mag bu kawe si àdduna. Ba nga nekk mag mu kawe si àdduna bi. Ah, di la sant, di la gërëm nag.
Kam yow, hey. Ay def ci gaale bi. Dugal laa ñëw ay si biir hey.
Il faut toujours persévérer, ça ira, Inch'Allah. Donc on va s'arrêter là pour aujourd'hui.
Boo tàggee ma tàkk du neex de.
Silence am. Ayca.
Jël bu am doole.
Jóg sa ko dogoon daam sax.
Boy bi dama ko desee wóolu quoi, parce que boy bi ça fait un bail gain, kenn tegu ko bët.
Ah, dox kon léegi. Am na juróom-ñaar nag, waxam moom moo si gën a bon. Waaye xaaral xaaral ñu réglé, dina ko réglé.
Baax na ba mu sotti.
Teel a dee gat fan jar na ma yàgg yoon. Teel a dee gat fan jar na ma yàgg yoon. Man teel a dee, man gat fan jar na ma yàgg yoon. Teel a dee gat fan jar na ma. Ñëwal ma jàng la àdduna. Jiko dafa bari si àdduna, ku la gën a neex yeddu moo la ëpp sens, gën a tekki ci àdduna. Góole gi naagu na baaku na neen fi na gaar bi bari nañ lu àll bi ngànd ngànd bu ko génn daakee du ko jàppati. Àdduna yaatu na, dara di jeex fi.
La ilaha illallah. Ray.
Yow man nga lu nu wax ne yedd waaraat.
Lan moo tax ngay luwe ay tuxkati yàmba?
Boo waxee nga ma wax quand même.
Dama lay boole police. Police damay woo.
Génn sama kër si biti.
Man yow laay seet, seetuma la tee ngaa toog sa toog bàyyi ma dem.
Waa mbedd mi buñ ci jotee dinañ ñun jubuñu. Waaw, ndax keroog bi may bale fii, for naa fi ay takk yàmba.
Yamba.